Bañ sa waay, Yàlla taw ci toolam, nga bañ koo bañ a bañ, Yàlla taw ci toolam. Digaama yaay fa mbaaxoo baaya xaana. Ndewooy say Maane ndewo.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, namaat leen, ziar leen. Waaw, di leen xamal ne leen làmb ñëwaat na si biir takkandeer. Waaw, di ko sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Muhammad, di gërëm suñuy waajur. Waaw, di ñaanal sénégalais yëpp jàmm te xam ne jàmm si la lépp xaj. Waaw, làmb ñëwaat na si biir takkandeer, di leen waajal, di leen décoder combat yëpp. Waaw, combat yi fi jot a jàll yëpp duñ ko mën a wax sax, mais dinañ jot a tënk combat bu mag bi nga xamante ne moo jàll, ñu ñamal leen ko beneen lundi, ñu ñamal leen yeneen combat yi jàll, mooy ñoom ay ñoom Papa Ndeye Gueye ak ñoom seen, parce que combat boobu la fa nekk métti na trop, waaye après lañ si jàll. Di mastawu ñëpp, di baalu ñëpp ak lépp luñ si wax lu juum rek, nañu sénégalais yëpp baal te xam ne lii moo nekkoon làmb ji. Tey boo fi nekkoon di neng nengal làmb ji du dem, waaye tey ji boo fi nekkee di wone si làmb ji loo xamante ni ñëpp dañ koy gis di si sentir seen bopp, day gën a mën a dem. Waaw, di ñaanal axlu làmb ñëpp, di ñaanal Gaston lu mu mën ren bu déwénee mu mën ko, na fi yàgg te wér, parce que moo yoon. Waaw, parce que ñaanal Gaston jot na, parce que li ñu métti si làmb lépp Père Gaston mi ngi koy def, moom makan. Ñu leen di ñaanal seen équipe lépp lu ñu bëgg ñu am ko bu déwénee, barke yonent bi. Yàlla lafal leen cat, bàyyi leen ak seen ensemble ñu liggéey, parce que ñi ngi liggéey liggéey bu mucc ayib. Sécurité bi day doy, lépp day doy. Gaston yëfam amuli caaxaan, ku ko xam xam ko si noonu, ndax damaa yaakaar ne Gaston du lekk laaxu caaxaan, ndax bu doon lekk laaxu caaxaan ay mbiram am caaxaan, mais Gaston laaxu bisaab rek lay dundee. Moo tax bu dëggee day neex, day yëngu, bala ngaa dugg di nga ko teg fu leer. Démb bi ma ñëwee nag, xamal nañ ne ma bay tuuti na, waaye si gétt gi la yëkkati benn badge bi jox ma ko, moo waral ma indaale ko tey, parce que cër du tuuti quoi. Man Leuz Lamb damaa gëm sama bopp, ku ma defal cër dama koy def. Ki ma jox lii xam na boppam, xam naa dama koy ñaanal suñu borom moom it staff bi mu géré Yàlla yokk ko si mu gën a man, ndax ñun ñuy jaay combat yi di wax ak fans yi, ñun war nañoo bàyyi xel te xam ne làmb dañ see nekk pour defar, mais nekkuñ si pour yàq. Waaw, mais tey ma wax la si làmb loo xamante ni man kët laa, damaa war a décorder combat bi mu leer nañ si nopp nit ñi. Kenn bu mu si jéem a gisee neneen lu dul làmb daa jël pour décorder ko, parce que yeneen ñi jàll sama vidéo, yeneen yi jàll avant combat bi, soo ko seetaanee nga xam ne damaa joxe woon favori, joxe tokaar, wax Gris xeex la mën, wax Balla bëree la mën. Ne woon naa la Balla bu ne rënkuma Gris, waa Fass dar seeni nopp. Tey leer na. Tey Balla bi mu ne rënkuma Gris, gis nga fa mu jàpp ji sa latéralu ngemb la, du pousse du passe, parce que daa bëgg a toog si kawam moo tax. Mais gis nga ko fa mu ko jaar, sa suuf la jaar. Waaw, Gris loolu tenté na ko deux fois, mais Gris waru ko woon may loolu. Waaw, kon damay njëkk si Gris Bordeaux, wax la lan mooy faay Gris Bordeaux ba mu perte combat bi. Waaw, parce que loolu rek moo ñu war, parce que moom la sénégalais yi bëgg, moom la sénégalais yi xam, parce que kenn ku si ne mbër nga, da ngaa takkoon sa ngemb, ñëwoon bëre si, xare si, gañe nga yaakaaroon, loo am da ngay jël dem. Tey Balla mënoon naa am tey dóor mu daanu, parce que Gris amoon na ko fa. Waaye Gris mbër da nga kaa jox cër ba mu ëpp, dëgg neexul. Te Gris daa mel ne yow Fass yan bi mu la yen, yow xamoo ni mu toll sax, parce que Gris nekk na mbër boo xamante ni bu sumee ko doo ko xeeb. Te Gris loxo yi li muy baax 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 baax, Gris ci daan rek la ñuy wax. Mais Gris dóor nga Balla Gaye mu def demi flexionné, buddeeku taxaw jon def kaaw, arbitre atte leen, mu ñëwaat di léewtoo di négocier. Looy négocier? Looy négocier? Doxal si kawam bu dee bëgg nga dara. Mais heureusement Gris koy dox si kawam da nga koy ñeme. Waaw, ndax mbër boo ko ñemewul doo dox si kawam. Waaw, ndax dafa mel ne boobu yaa ngi koy bàyyi xel pour bu ma songee bëre bi la muy gis sa bëre bi. Déedéet, mbër li nga calculer si biir géew def ko, mais na nga si calculer bu la défendre nga mën a def lii génn si. Ndax tey Eumeu Sène boo gisee ma fàttaliku la tey moo Eumeu Sène bi ñuy bëree, bi ñu demee ba si wetu saako yi, bu ko Eumeu Sène dàqee plaque bi, loxo bi des, moom la Eumeu Sène bàyyi jël ba. Bi mu ko tuuree ba mu jeex, loxo bi si des la indi mu mat. Tey Balla bi mu ko jàppee si latéralu ngemb li ba pare, da kaa mbëkk pour Gris jaaxaan, parce que Gris yaa war a gën a bañ loolu. Gris boo kontaagoon da ngay am dara, parce que mbër boo ko dóoree ba mu kaawoo da nga ko fay fekk pakete ko, parce que Balla ni mu taxawee baaxul, daa taxaw jonn, loolu du yoon Gris. Ak man bu ma la yóbbu woon si làmb ji dama naa la loolu du yoon. Balla waroo ko mën a bàyyi mu taxaw jonn nga liir ko si kaw te doo ko daw pakete. Pourquoi? Pourquoi munoo songanteeg Balla Gaye jàpp si ngembule yëlëb ko wàcce ko? Parce que am nga kattan gi, am nga puissance bi, mais yow yaakaar nga ni lépp si loxo yi la ne. Non, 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 Gris Loolu kenn du ni bëree. Te Gris Fass dalaa yenn. Te démb boo gisee booy yi bari wuñ de, mais borom jom yi rek la seetaan si nag. Mais nag na ngeen xam ne Gris tamit def na jaloore. Waaw, parce que Gris am na lu mu ñu woon lu bëri si Balla. Waaw, te loolu lañ soxla woon si passement bi. Waaw, ndax Gris bi mu ñëwee si Balla, bi ñu ne arbitre ne pir, Gris moo njëkk a appovent. Waaw, temps fort Gris bi mu nee bëxër ñett, bi mu ko dóoree gauche, tànku Balla Gaye ba sa ginnaaw moo ñëw si kanam, boobu la jeexoon. Da nga koy mépp rek mu aj garde bi, nga dugg si feebar bi. Da nga koy daan lu yàgg te doo du kalaat, parce que teg jeexal la. Kon boo dóoree pon buntu feeñ rek, dawal paqueté. Boo paqueté wu tamit nga daw dóor tànk, bàyyi ko mu génn, nga suli liggéey. Parce que Balla moom li muy def lépp day bëri si. Waaw, Balla waxoon naa ko lu leex, kon ñu dellu si Balla Gaye. Mais nag naa la xamal ñaar de, man làmb damaa nekkoon si làmb pour defar ko, mais nekkuma si làmb pour ñàkk ko. Ndax ñëw naa jege fi journaliste yi di toog, ma ñëw toog foofu parce que foofu mooy sama place. Mais bi ma fa ñëwee, fan si Gris yi dañoo yaakaar ne sax man damay faral waa Guédiawaye. Non, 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 man mbër jaraluma loolu. Man du ma jëlal mbër dara di ko def mbër, parce que man dama leen a boole uuf. Ni ma xamee Balla Gaye noonu laa xamee Gris, noonu laa respecté Gris. Gris bu dul dara dañoo bokk wasila, bokk dëkk, bokk gox. Du ma ko teg lu ñaaw parce que day gañ jël. Man bu ma jàppee comme journaliste, kon warumaa yor comme matériel u mbër. Non, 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 Gris. Mais nit tamit naan ay Guédiawaye nga dëkk, man fan laa mën a dëkkaat? Nañ waxante le fi ne dëkk moo jiitu bu juddu. Yàlla moo ma nattoo ma dëkk Guédiawaye, drapeau Guédiawaye moo ma ñor. Mais damaa respecté mbër, du ma ko def lu métti, du ma ko def lu ñaaw. Mais man damaa nekk si làmb pour liggéey, pour xool ko saa yi mën kaa décourté waat. Kon bu ma taxawul fu baax du ma ko gis. Ñun journaliste yëpp dañuy may ñu taxawee benn côté, mais ay yow fii nga dëkk ak fee nga dëkk, loolu amul. Amul journaliste bu dëkkul koñ, amul. Bu si dëkkul Sénégal amul. Kon il faut fans yi di si bàyyi xel, di xam ne làmb Yàlla rek moo ko tax di ñëw si làmb ji. Du ma teg mbër leer, ku mën na nga gañe, parce que mbër yi buñ gañee seen poche la ñuy def. Làmb bu gañee si poche am lay def. Kenn ku ne da bu du am far amul woon, kon combat du am. Loolu moo waral may tooge boobu côté, mais jëluma décision toog si côté face bi pour yàqal leen, Yàlla tere, parce que ñaanuma ko Yàlla. Man comme que xas naa ba wax rek, moomatuma sam bopp, parce que ñëpp laa war a yemale, parce que ñëpp ma ubbil porte, fu ma neex laa jaar. Kon damaa war a yemale ñëpp, moo may dundal, dundal ñëpp. Ngeen bàyyi si xel yéen waa Fass, fan si yooyu doon ma wax naa ma ay waroo toogee fii, ñoom ñoo moom loolu. Boo gisee ma leen di leeralal, dama leen di leeralal sama traay bàmmeel laa taxaw. Bu fekkee ne Balla Gaye dinaa ko yoral dara di dem si Gris, Yàlla bu ma ñibbiwaat fi ma jëm, barke Alxuraan. Mbër jaraluma ko. Ngeen bàyyi si xel si bu baax te xam ne man damaa nekk si yoon quoi, di liggéey ndax làmb ji leer, parce que lii bu amul làmb ji du jar. Ñun ñoo war a jaay làmb ji mu jar, ñoo war a waxal mbëri luy seen faay. Gris, amel nga bor waa Fass 32 bor, 32 bor amel nga ko Fass, xaw ma foo koy faye. Boo ko mënta fay, tekkil ngemb li jox ko Gris 2. Gris 2 gis naa si moom loo xamante ni bi mu la xoolee di jooy laa xam ne booy bi bis bu màggee dina toj làmb ji. Te Gris 2 mën naa nekk Gris 1. Bàyyil xel si loolu yow Gris, li la fi dese bariwul de, mais boo mënta fay bor bi, teel a la tekki ngemb li, sa victoire neex. Encouragé naa la nag bu baax, parce que indi nga état, indi nga jom, indi nga xeex, indi nga fayda. Parce que mais làmb xamul loolu. Làmb ku daanu day faay, boo si def gars yi dañ lay commencé classé. Tey nii nga daanoo, ñëpp naan Gris delloo lenga yi. Bu ko Balla Gaye daanoo woon moo gën a sonn. Balla Gaye bu ko daanoo woon tey mooy gën a sonn, ndax Balla def na jaloore de, def na manoore, mais des na. Maa la wax loolu man làmb. Waaye nag lii mu jàpp nii, bu ko continuer, bu demee Pikine dina mën a yóbbu paas boobu Pikine. Mais paas bi Parcelles Fass rek la mën a dem, mais paas bi demul Pikine. Waaw, dose bi Balla indi te booy nee na demul Pikine, te nangul naa loolu. Mais nag kuy faju ku ne tane nga si yaakaar. Kon Balla daa tane rek, mais wéragul. Bu gënee yokk entraînement yi dina wér, dina kii, dina gën a confiance. Balla intérêt am li ko gën a waral mooy Balla yow waroo taxaw ak Gris ni da ngay xeexaat ak moom. Non, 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 xeex bi bu buntu la rek Balla, boo ko amee demal, parce que yow bëre lañ la xamee. Tey gars yu bëri seetaan nañ la de, mais centre ruñ dëggantaan njaay liñ doon centre si Balla Gaye. Mais nañ muñ ta xam ne kuy faju tane nag bu mu tax nga deen wér na. Waaw, kon Balla xam na li mu jox, xam na li mu am, xam na li mu gérer, parce que def na jikkoy jom, jël na fa coup yoo xamante ni bu du woon der wóor na Yàlla day tëdd. Mais champion la. Boo déggee ma la Balla yemut ak ñoom, mooy gaynde la, parce que coup yooyu mu jël encaissé ko, taxaw résister, naxtaan ak Gris Bordeaux, léewtoon ak moom ba nax ko ba Gris bàyyi dóor yi mu dem si bëre bi. Loolu professionnel la koy def, parce que am na benn instant muy arrière di mel ne kuy jëm si saako yi. Loolu miin la. Loolu bu Gris ne woon baxar ña day def demi flexion àgg ko fa sori, mais Gris loolu la xam, moo tax mu dàq kookuy góos ba mu àgg si saako yi, Balla doog a ñëwaat riposte. Kon kooku jëlu décision daw, da doon xëcc Gris pour mu oyof. Waaw, Gris tamit ni mu ko attaqué foofu kontaan naa si, parce que loolu mooy yoon.
Nit mën naa daw torop, mais du qualité am. Day daw pour am espace pour mën laa tibb, parce que Gris dafa diis. Boo defee deux trois bu jugee day oyof. Loolu la Balla doon tenté, mais Gris daa diree ko waat ba tey topp si. Mais Gris jël sa responsable, parce que lamb ji sa lamb la woon. Parce que yow tey ji bi nga ne tépp Balla Gaye, képp ku dëkk Guédiawaye tiit nga, amatoo confiance ci Balla, yaakaar ne day gagné. Mujj gi ci mikaayu Balla kenn toogut nii la leen zéemi yi tafay, ndax xam nañ ne Gris nga koy xaw a rey. Mais Balla dafa nekk na professionnel boo xamante ni chaque jour mi ngi lay réeral si biir làmb ji, chaque jour mi ngi lay réeral. Kon Gris, jëlal say matuwaay, il faut nga jël say matuwaay. Gars yi nag ñu ngi naan ay Tafa Gueye ñëwul, ay ñeneen ñëwul, mais mun na am lu mel nii moo tax Tafa Gueye ñëwul de, parce que Tafa tamit daa ragal defet de, ndaanaan la. Képp ku musa daan Mbaye Gueye, Tafa Gueye daan na la. Yow tamit waroon nga assuré képp ku daan Tafa Gueye rek, yow tey Gris waroon nga kaa mën a daan. Yàlla nag mooy joxe jël, teguñu la ko dara, defuñu la ko dara, mais toogaatal sa néeg Gris, nga concentré wu, nga xoolaat li ma la wax bu baax, te xam ne man këtt laa, damay waxal làmb rek te Yàlla rek tax. Mais Gris war ngaa mën a may Fass loo xamante ni comme li nga déparé woon nga def ko finition bu neex. Bu fekkee ne nii nga nar a déparé yow Gris, nga teel leen a jox seen i lenge te xam ne fi nga toog baax na. Kenn mësulaa génne saakuy, kenn mësulaa dóor si làmb te fay woo, te koo si dóor mu mel ne camion la mbëkk. Doon naa ko expliquer si yeneen vidéo si ma ne leen Gris bu la mën na laa bàyyi nga dóor cinq dóor, mais bis bu la jamee droitam bi day mel ne camion nga mbëkk. Kon xanaa leer na si Balla Gaye. Bi mu dóoree Balla Gaye, ñu bëree ne Balla Gaye wéragul, te pourtant Balla wér na de. Balla indi na doole, indi na état, indi na koof, mais première souffle Balla avant muy déclencher bay jeex rek, Gris mënoon nga see gagné combat bi, parce que Balla dem na ba si biir muy di xool si suuf ak naan carburant bee wadd ak jour ba loolu la waroon a waxal Balla jeexal na. Mais comme que daanoo ko foofu si bi say mémoire bi sa temps fort ñëwee, Balla moom it bu temps fort am ñëwee da koy assumé, parce que dugal kat la. Gis nga fa mu jaar sa wax wala jaar nga ne déet, mu yëgal balaag sa kaw, jàppi sa latéralu ngemb la. Te nga wax bi bu la mbëkkee da ngay génn far force, boo bañee mu day jël mbagg mi rek motali. Ay waay, daa mën bëre, barki Yàlla. Bu leen soxor, nit du soxor, nit day wax nit ki njàmbaaram. Boo koy def si njàmbaaru nit da ngay am jàmm. Tey bi Balla Gaye demee ba entraîné tul, man maa taxaw devant le public ne leen Balla kontaagul. Loolu yàggul dara, na Sénégal yëpp bàyyi xel si loolu. Tey boo demoon si Balla, ñi ko yàq, ñi ko njëkk a wax dëgg, man làmb kenn jiituwuma si, ndax tey la bëre comme tey ji, démb la bëre comme tey ma ñëw xëy tàkk si kawam. Te defe naa Balla bii ma indiwaat ñuul na kukk, te na gën a yokk ñuulaay bi, parce que lii yóbbu lii demul Pikine de. Balla fan si nee na lii demul Pikine, xaajul bay dem Pikine. Pikine jege na la lool, mais lii du paasam. Dégg nga wax bi, Fass sori na la lool, mais am nga paasu paas Fass. Waaw, ndax bu la neexee jël teer bi teer fa. Waaw, Fass moom da nga faa lal basan, ku génn nga nappaajo ko. Nappaajo na Tafa Gueye, nappaajo Gris ñaari yoon. Ak kan mooy génnaat Fass? Fass moom Balla mën ngaa lem dossier Fass ba mu jeex nga teg ko ne am nga fa woy woo xamante ni dootul fay. Waaw, comme Bombardier ni mu amee woy, moom rek moo jël roi des arènes ñaari yoon si mbër yëpp. Bombardier moo si jël roi des arènes ñaari yoon, ñàkk ko jëliwaat ko, moom dong nga ko am woy woowu. Kon yow tamit yaa dem Fass bëri fa ba jeex. Balla Gaye kenn daanagu ko Fass, na waa Fass bàyyi xel si loolu. Te Gris, lii nga am si Balla nii, gëmatuma keneen am ko si Balla Fass, ndax Balla carrière am li si des bariwul. Te yow lii da nga kaa waroon a assumer, lii teg jeexal la, teg jeexal. Waaw, nga ne ka kàng turu feeñ, doo dem jëli turu bi. Waay ngay taxaw mel ne kuy, waaw, kuy dam ye. Yow yooyu bëre daa amati. Waa ji bu jëlee ndawal gi jëlal ceeb bi, mais mu bëgg a jël ndawal gi jël ceeb bi, nga taxaw mel ne ku amuli loxo. Bëre lu la sa fit may Gris def ko, boo bëggee daan lu la sa fit may def ko. Jour sax bu bëggee waane day jikki-jikki ba si yàgg mu reprise, bu duggee waxal biir bu rafet lay doon. Kon boo jikki joon ba si yàgg nga daw paqueté ko, loo am day jël, parce que dañ naan Gris daa yaakaaroon ne Balla daa kaawoo. Même bu la daanoon dañ naan da looloo yoon, parce que bi mu ko dóoree mu kaawoo daa daw sonko. Balla moo ximiliku def ko nii, wala Balla moo ximiliku def ko ne. Mais Gris looloo la war. Bi nga ko deful nag, waa Fass dañuy gis seen bopp. Mais na waa Fass gépp gëm Yàlla te xam ne Gris daa leen daan jox ndam muy neex. Tey bu leen joxee loolu dañ koy jël te Yàlla tax. Gris mayul boppam, def na jom, def na fula, entraîné na, ñàkk na xaalisam, indi na ay mbokkam. Lii la ko Yàlla cërale, ñibbi na ak moom. Yàlla na la victoire bi jik, boo fi jógee Yàlla ngay daan yow Gris. Mais amel nga bor waa Fass nag, 62 bor. Guédiawaye moom bu yoboo nga laali sax basang dem fa, ka fa des moom dalay fa dalay nappaaje boo ko jëlee. Te xam naa ni sax pour mu jël la day du yomb, ndax mbër bu jógee si défaite moom boo toogee si victoire doo ko gaaw a jël. Balla Gaye entraînement yi yokk ko, Parce que mbër du préparé, mbër day pare. Balla, fii nga téye combat, fii nga téye entraînement bi contre Gris Bordeaux, boo ko continuer, boo demee Pikine da ngay am paasu Pikine ba am séddale séddale leen, ndax Pikine da nga faa war a dem ba pare joxe sërica. Est-ce que dégg nga ma? Da nga faa war a dem ba pare wàcc si Boy Niang, jàll si Eumeu Sène. Kon Pikine yow histoire bu rëy fa am, retiendra Pikine Guédiawaye, ku ne xam ne dër bi la Balla. Waaw, ñuy ñaan waa Pikine ñu am jàmm, ñaan waa Parcelles ñu am jàmm, que le maire gagne, waa Guédiawaye ñu am jàmm, te xam ne lamb ji ñun ñoo ko bokk, nañ ko defar. Waaw, di profité di nuyu Pape Sarr, di ko xamal ne ko waa Guédiawaye ngi ñëw sa kaw, du yomb. Boy Niang ak Eumeu Sène amel nañ bor Guédiawaye, bor boo xamante ni déwén moom foo jaar lamb jooju day mel ni, xam nga bii dama leen ne woon ngéntal sin wala foo jaar cing-cing yi bari, ku yi bari na wala bariwul. Gris Bordeaux lan moo nekk intérêt? Du nañ ma woon lan mooy intérêt Gris Bordeaux, ma ne leen xeex. Gris Bordeaux bi mu xeexee am na intérêt wala amul intérêt? Ba ma ne leen ne buñ leen rënkum kan mooy am problème, biñ leen rënkum kan moo daan? Balla daan na ko wala daanu ko? Waaw, mooy yoon. Parce que nit ki bul soxor, li nga xam ne moom la mën neel moom la mën. Bu dee dawal kalandoo la mën, neel kalandoo la mën. Bu dee camion, neel kii camion rek lay def. Man noonu laa ñëwee si làmb ji, mais xooluma intérêt Balla Gaye ba mu ëpp, xooluma intérêt Gris Bordeaux. Liñ gis laay wax, gars yi ñam ko xam ne lépp noonu la. Mais nag fan si Balla Gaye ñoom amel nañ ma bor, ma wax ko fan si yëpp ñu dégg ko. Maa ngi leen di lancer appel boo xamante ne damaa bëgg a seeti Balla Gaye. Est-ce que dégg nga ma? Damaa bëgg a seeti Balla Gaye si boppam. Te Balla Gaye ku ko seeti, gaynde ku koy seeti ku ne da ngay waaj. Te damaa bëgg a sañse ba xam ne sañse naa, ay fan sama ma sañseel. Benn fan bu si ne li ma lay ñaan, li laay war a sóori, maa leen ko wax de, benn bërëb moo ma ko tegal, te li mu wax ni dafa bëri sax, dama koy wàññi, wàññiwaat ko, defaat ko ba mu jot zéro. Benn fan su Balla Gaye boobu la, benn fan su Leuz Lamb pour si ne maa ngi lay ñaan Wave rek 200 francs, 200 ma woon Balla ne ko xoolal ñuy dopp sa ginnaaw ñaata lañ ma jox. Maa leen koy ñaan ñëpp, damaa xam ne li nekk si man bu nekkee si man xaalis bu bëri bi jaru ko. Kenn ku ne war ngaa mën a am 200 nga amaat ay nit, ndax bu la mayee 200 di nga am xaalis, boo paree ki la may 200 nit la nga amaat nit, te loo gën a am 200 yi gën a am nit ñi. Maa leen koy ñaan te Yàlla rek tax. Képp koo xamante ne liir nga vidéo bi nga sentir ne Leuz Lamb am na dara lu mu def si Guédiawaye, nga envoyé ma 200 francs rek ma won ko nan la ak naka la. Parce que temps yi maa ngi teggante moom, mais damaa bëgg comme ni audio yi di def king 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 king, 200 yi di def noonu. Leuz Lamb 200 francs kese la soxla si fan si Balla Gaye yi. Sama victoire la, maa ko war a féete ak fan si, dama koy féete sama koñ. Maa ngi leen koy ñaan, képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bi mu xaw laa sentir dara, dogalal ma 200 francs si sama Wave, ma jox leen numéro bi 76 276 74 04. Koo koy làmbaloog boo ko dugalee léegi léegi ma jot ci kooku moom bul sax sonn, ma won ne Balla Gaye xoolal li ma fans yi defal. Waaw, loolu dama ko fierté, te bëgg naa fans yi yëpp taxaw si. Te ñëpp ma doon wax naa ma Leuz Lamb wu ubbil sa compte, mais damaa yaakaar ne man ma amaale nit ñi moo ma ëppal man ma am xaalis kese te du ma am nit ñi. Te bis bu 200 200 yi ñëwee, yow da nga am benn 200 ba pare amaat nit ki joxe 200, nga amaat fee 200, amaat nit kooku joxe 200, te loolooy sama intérêt. Après ma def ko groupe WhatsApp di ko live chaque jour, maa ngi yéen ci live bi. Loolu maa ngi koy ziyaare ñëpp, di leen ñaanal ñëpp jàmm, di leen ziyaare, di leen xamal ne leen temps bi matewu ko sax, parce que war na maa demaat ci yeneen site ubbi ko def fa loolu. Mais balaa may def loolu il faut takkandeer dama fay gëj, te sama kër la takkandeer. Loo may waay wër rek tàppeel takkandeer, boo ñëwee di nga fa fekk làmbaloog. Bësal abonnement bi te xam ne fii lay décoté yi di gën a tànge, fii lay gën a neexe. Balla nag gasoil bii nga yor moom lakkul waa Pikine de, yokku cere dolli ñeex. Mbër du wopp, mbër du feebar, mbër day dof saa yu amee xaalis wér. Dégg nga bëgg li may wax Balla, ndax mbiskit du dem si soos te mburu ñaar lay bañ, parce que nag asib leneen loo def si mburu mburu dem. Nee naa la moytul ma Balla Gaye mu sëq suuf ñëw sa kaw. Balla ma xamoon nag ba léegi maa ngi koy faj, mais daa tane, mais wéragut. Baax na nag, ndax daan nga, wane nga jom, wane nga ngor, jël nga fa ku yoo xam ne boo amul woon ngor da ngay daanu, boo amul woon jom doo àggale combat bi ndax sonnoon nga. Waaw, ñaar yooyu ñëw nañ, mais koofu Balla Gaye ak rapidité Balla Gaye moo des. Yàlla na la Yàlla dooleel, dooleel Gris Bordeaux, dooleel bépp mbër boobu si ne ba sa rapidité boobu ñëw nga may ko fan yi. Mais lii nii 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 non, lii àggul Pikine de, mais nag temps bi gudd na parce que déwén la combat bi jëm. Kon Balla war nga mën a rootaat déwén lu neex. Fan yi moom may nañ la, bu la neexee demal Europe, mais bu fa yàgg de, dem Europe yokk benn expérience bu tuuti, waaw, nga ñëwaat nekk si école bi contact balaa école a tijji day fekk nga ne ñàbb delluwaat si, parce que li la fi dese bariwul Balla, te yéene nañ la nga may fan si loo xamante ni Li si des doo si am défaite. Te quatre combats la, dóor nga deux yi, benn défaite ak benn victoire. Baax na, benn défaite, benn victoire, kenn mënu laa wax dara. Kon confirmer ñaari rek mu mat, nga am trois victoire ak benn défaite, sa jaan wàcc, nga jox Sa Thiès mu doxal. Bu booy continuer tamit nga continuer. Loolu la fan si bëgg de. Yàlla na la si Yàlla dooleel, dooleel ko ñëpp. Mais di gërëm Siteu, gis naa ko mu def benn geste boo xamante ni mbër mu ne war nga see xool. Parce que gis nga fan si loolu doon loo ketal, boo demee ba am da nga leen a war a jàppale te Yàlla tax. Parce que mbër ñëpp a naan mbër gorewul, mbër yaa ngi gore ba dee. Siteu nga ne tabaxal benn xaritam kër, man xamuma ko sax, mais jëkkër yow ba si yàgg jënd ay Jakarta jox ko ay rakkam. Loolu lu ko dàq daa am fenn. Waxal mbër mu ne war nga see xool, jël benn lës laa ma sax wutal ko scooter sax, lës laa ma ne di mbër ma ko jox, ñu xam ne mbër yi ñu ngi def ay jéego. Mais mbër yi dañ leen di jox xaalis rek ñu dugal seen poche. Mbër yi bu ñu njëkkee si ñëw si yow, li ñuy njëkk a wax mooy ana lu may coob. Nga jëndal leen hamburger, jëndal leen lépp, bu ñu amee xaalis tëj seen bunt, tent seen verre oto. Non, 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 Siteu bokkul si loolu. Siteu encouragé nañ la, Yàlla na la Yàlla dooleel. Loo mën ren bu déwénee booy nga mën leneen lu ko raw, barke yonent bi. Mais Siteu kontaan naa si moom de, ak keneen ku dul Siteu. Sorcier yi, sorcier yi dafa baax de, parce que borom Jakarta boobu mën na see dundal yaayam, dundal si boppam. Te ku gën a rafet Jakarta di nga dimbali Siteu. Waxuñu ne tamit ñu jox la Jakarta bi rek ngay dóor ay xeer ak di dóor si leneen ñu yàq deru Siteu de. Siteu jëndul Jakarta yi pour jubati, daa jënd Jakarta yi pour ngeen def ci ay modèle, ku leen gis naw leen. Looloo tax sa waay Baye Fall bi jënd Siteu affaire boobu. Moo tax seq ak Baye Fall rek a wóor, seq ak Baye Fall ak a wóor. Siteu rek confirmé na ko, murit dëgg bu la joxee du gestu. Mais fi ne nii comme li ma naan 200 yi del xool dof bi njëkk a dugal 200 yi si Wave bi, Yàlla na ko Serigne Touba teral ba mu xam ne teral na ko. Parce que man maa bëgg loolu, man bëgguma mu bëri na barkeel. Parce que 200 yi si xol moo tax nga ma koy may. Képp ku si amul xol nga téye sa 200 te xam ne Yàlla jeexul, ña teguma la benn pression, mais man maa soxla loolu. Est-ce que dégg nga ma? Parce que déggoo ma de, sama kër si boppam mooy taa. 200 200 yi laay wutee pompe ngacc ko. Gars yi ñu ngi may jox ba ma xam ne ñu ngi may jox, mais fan si Balla Gaye laa bëgg. Balla Gaye xam ne li mu yor si nit du jeex. Borom xol yu baax la yor, ay noble lañ. Bu ñëwee stade boo leen xoolee rek ni ñuy duggee nga xam ne booy dañuy sangu sañse sol lu rafet. Fan si Gris Bordeaux bañ nañ ko ba waa kër Mbaye Gueye sañ-sañ lañ. Koo si xool day leer nañ. May gërëm waa géwël Mbaye Gueye sañ-sañ yi, parce que bi ma waa Fass ne doo fi toog, ñoom encouragé nañ ma ba tax ma dem waa côté Guédiawaye. Di leen gërëm ñoom ñëpp, di si gërëm waa kër Mbaye Gueye Faye yëpp. Waaw, te xam ne géwal lii rek la ko mérito, géwal defar ko mar, mais géwal du yàq. Yàlla na leen Yàlla dooleel. Di gërëm sénégalais yëpp, di gërëm sama waa groupe boo xamante ne ñu ngi nekk Espagne, waa diaspora bi. Ñeneen ñoom chaque dimanche buñ ñëwee si seen restaurant bi, foofu la ñuy toog di décorer combat. Bu combat amee fa la ñuy jënd seen lii di ko seetaan. Mais dañuy bëgg Leuz Lamb chaque jour. Waaw, ñi ngi nekk Espagne, ñi nekk Angleterre. Ñi nekk Angleterre dem nañ ba ñoom ja foofu sax jàkka sax wut nañ ko fa, di ma def appel vidéo, may gis ñuy jël seen i doom di leen jàngal alxuraan. Loolu lu ko dàq si réewum jàmbur amul fenn. Lu ngeen si jàppoon bu yeboo ngeen gën see góorgóorlu. Di gërëm waa Espagne gépp, di gërëm waa Angleterre, surtout waa Angleterre. Am naa fa koo xamante ni moom xam na, man xam naa, jorul sax may tudd tur, ndax léegi koo tudd ñu ne Leuz Lamb day dóor, te Yàlla rek moo tax may wax. Ñoom ñëpp ak may dégg, amul kenn ku si ne jox na ma wala wax na ma leneen. Mais damay xool lu rafet rek ma wax ko si Sénégal, Sénégal jëm kanam. Di ñaanal borom réew mi, Yàlla lu mu mën ren Yàlla na ko mën bu déwénee, parce que ki jiitu ki dawal gaal gi boo ko ñaanalul mu mucc, bu daanoo rek gaal gi yëpp daanoo. Kon Yàlla na Sénégal jëm kanam. Di ñaanal kilifa diine yëpp. Naa leen xamal ci làmb ñaar nag tey, xam nga dañ ne aatu réer na, doom ji mi ngi nii. Man dong la sam papa tudd aatu si làmb ji. Waaw, kon aatu réer na, mais doom jaa ngi nii, mën na ran yi jub la, ku fi dëngal mën na ko dugal. Loolu kese laa ñëwee si làmb ji, mais ñëwuma si di xas nit wala may wax nit lu ñaaw wala may wax leneen. Di gërëm sama benn booy boo xamante ni Pape Diagne la tudd, mi ngi dëkk ay Tivaouane Peulh. Ñoo ñëpp dañ may bëggee. Di gërëm sama waa dëkk, waa Taïba, waa Menam, Sam Kek, Sam Dior, tout Tivaouane, amul ku ma bàyyi Touba. Waaye bool booli dañ may woo ba ma dof, waaye amul ku ma gërëmut, ku ma limut rek dama laa fàtte. Mais ku dugal si compte ba rek, si Wave ba rek, mel na ni sama xol nga dugal. Barke yonent bi, képp ku si dugal Yàlla nga am billet Màkka boo jox sa yaay si barke yonent bi. Parce que bi ma koy wax am na ñu naan ma wax naa ma tey ngay xam ne sénégalais yi ñoo soxor. Ma ne ko tey ngay xam ne sénégalais yi ñoo bëri ñu baax, parce que képp ku ñeme dëgg rek xam ne 200 francs sonalu la. Waaw, kon ku ñaan 200 francs noppal na ñëpp. Di gërëm sénégalais yëpp, di gërëm Gaston.
Ak staffam ak ki tëgg lii. Wax dëgg Yàlla, làmb ji neex na, booy joxe nañ amour, joxe nañ lépp. Papa Ndeye Gueye la moom laay ñëw tëje ko rek, dagg si tuuti rek tëje ko, parce que temps bi du ma ko may. Papa Ndeye Gueye dafa jël combat boo xamante ni dafa mel ni ñemewul Jacob Baldé. Dëgg neexul, ndax Jacob Baldé mooy dox sa kaw, te Papa Boy Djiné, Jacob Baldé boo ko bëggee dóor il faut nga wure, ndax booy boobu nekk na booy boo xamante ni kër ñoom Ama Baldé, billahi waxoon naa leen ko sa ba muy commencé, ndaanaa na ngi noonu. Parce que ñoom ku ñu xoolee si Ama Baldé foo jaar ñu nekk gaynde, loolu du dara. Parce que xoolee Ama bugul ku laal mbokkam, saa yoo ko laalee deretam yow na. Yóbbu naa Xaadim Sarr, Xaadim Sarr Marley, ma yóbbu Marley mu am ak Marley problème comme nii. Ama mooy moom la Yàlla bindee noonu, il faut ñu comprendre ko. Mooy mbër yooyu ngay ngemb ba pare di ko takk ay jéng. Ama su ñëwee il faut ngeen feree na ko si biir làmb ji, sinon Ama buy màmm kenn du ko téye, te ponkal la, bëri na doole. Bi mu ne bëxër ñett romb ma, pour man ab 16 21 ma romb. Kon xam nga ne kooku bu àggee si booy bi, booy bi du doy. Mais gërëm ñëpp, Ama gën a wàcc dem jéggulu Papa Ndeye Gueye, te xam ne ñoom ñaar ñooy mayante xaalis, booy ay booyam lañ. Ama bu la kenn dugal ci loolu, parce que man mii xamoo ba xam faral naa la, Papa Ndeye Gueye xamoo ba xam mus na laa faral, te aduna amul solo, booy yëpp say booy lañ. Booy boobu nga dal noonu sa deret moo yëngu, parce que ku sot sa rakk ku ne boo sañoon da nga koy rajaxe. Bu doon manat noonu laay def, mais boo paree ba giif yaay xam ne juum nga. Yow Ama nga wàcc wax ak réseau yi ne leen maa ngi jégalu, parce que yow tamit da ngaa nekk responsable Pikine, nekk koo xamante ne drapeau Pikine nga yor di ko bëree. Kon yow sa coup xajul si sama lese yii. Ñun ay xiboon lañ de, dañuy dox ni mais dee nañ bu yàgg. Koo si dóor coup Ama day wàcc liggéey de. Xam nga ne coup buy posé ay 130 kilos boo ko dóoree booy boo xamante ni moos day dox di miir, day wàcc liggéey. Dégg naa benn wéq rek nga ko wéq loxo ba damm. Kooku boo ko dóoroon ñaari wéq Ama kenn waxatu ko. Waaw, kon wàccal si terrain bi nga dem jégalu waa kër googu, baalu leen, te xam ne làmb moo demee noonu, làmb deret la. Waaw, ndax booy boobu di song kooku, xoolal yërmande gi mu am ba song ko. Ama foofu ngay xoolee xam ne kii daa yërëm kee, billaahi moo tax mu song ko, du sagoom. CNG nañ si jàpp te xam ne Naar Touré ak Gambien amoon na fi, Tafa Gueye ak Yékini amoon na fi, comme nii ki moom yëngu leen moo mujj di sot Yékini. Waaw, kon làmb yàgg na ak loolu. Yàlla na si Yàlla def ndox mu sedd, ñoom ñëpp ñu am jàmm. Jàmm lañ leen yéene, ñoom ñëpp ñu am jàmm. Ndax Ama bu doxee mu neex, bu njaabee mu neex, bu tuusee mu neex, bu feccee mu neex. Wax dëgg Yàlla ku ko bañ bañ daanaan. Kon Ama wàccal si géew bi nga dem si Papa Ndeye Gueye nga wax ak moom, moo xam nga jël sa téléphone, moo xam leneen. Aduna jaru ko, waxtaan leen ngeen juboo, parce que sa rakk la doon bëreel, sa rakk daan na ko, am nañ problème. Yow kilifa nga, da ngay wàcc dem si terrain bi nga waxtaan, nga encouragé waa Pikine yëpp, di ko may Pape Sarr. Waaw, moom it sama waay la, di ko may sama benn booy boo xamante ni booy boobu ku bëreewul ak moom ren, déwén di nga bëree ak moom, muy Youssou Ndour lebu gi. Youssou Ndour lebu gi def na ma lu ma marqué, mais garaawul. Youssou gën a la continuer rek te xam ne mbiskit du dem si soos, mburu ñaar lay bañ. Beneen Youssou Ndour ngay indi son yu bees tàq, ndax sa turandoo Youssou Ndour saa yu nit génnee cassette, bu génnee cassette, cassette boobu kenn waxatu ko. Kon génneel beneen cassette teg si table ji te xam ne l'islam ak sa ginnaaw. Di gërëm gàmmu goy ak waa Yoof ak waa fépp, amul ku ma bàyyi, waa Bawol surtout Tafatine, moom tamit mi ngi si jéego. Tafatine daa war a bëre, Père Gaston looy xaar si loolu? Tafatine daa war a bëre, Lac de Guiers daa war a bëre, Malick Niang daa war a bëre. Malick Niang daa bokk si làmb, pourquoi pas? Waaw, dëgg neexul, booy bi yaru na, bu bëree mu neex, du génn saako yi. Mais pourquoi mënuñoo jàpp ci booy waaw mbër yooyu di dem? Yow ñoom Balla Gaye bu ñu demee, yan mbër fi nekkaat? Yan mbër fi nekkaat? Ku daan Sa Thiès foo koy bàyyi muy nelaw? Waaye nañ jëli booy Malick Niang, wala gars yi dañ koo ragal am déet. Mais Malick Niang Franc combat la am déet. Comme que gars yi bëgguñu ñu jox fay ko xaalis mu wàcc si géew bi tuus. Booy bi bu tuusee mu neex, bu bëree mu neex, loxo yu diis na, ku ko bañ loxo bu diis nga ko bañee. Li ma doon wax général Malika, ku ko bañ bëree bi nga ko bañee. Mais booy bi si Yoof, ku ko bañ loxo bu diis nga ko bañee. Te écurie moo jël 2 ans yëpp meilleur écurie si année bi. Bàyyi leen xel si loolu. Yoof bëreewul de, mais boo ya fa nekk sax yor drapeau yi, kenn ñàkkul jom. 2 ans yëpp ñëw téye làmb seen loxo. Ñuy gërëm ñëpp nag, di ziar ñëpp, di masawu ñëpp. Waaw, di xamal ni Sénégal lu ñu fi wax rek bu juumee nañ ñu baal, te xam ne ñun suñu xol moo sedd. Te tey ji làmb démb ji dafa neex, yëngu, am ambiance. Mais xool nga li Balla bàkku yow, après Baye Fall bi dina la may bàkku yi, mayel ma bàkku Gris Bordeaux, mayel ma bàkku Balla. Balla génn la lu bees tàq, wallaay ndeysaan, bi mu ko dóoree stade bépp a doon riir, wallaay. Kon loolu boo ko yóbboo Pikine, Yóbbu gasoil bu doy. Ñu nag Pikine dina mel ni dër bi. Xam nga dañuy wax Balla Gaye mor gi. Mbir maa nga Pikine Guédiawaye ja. Ama Baldé jégal Boy Niang ak Balla Gaye, Eumeu Sène ak Balla Gaye. Non, Balla yokkal cere waay. Ñaari ndaanaan yooyu yoo xamante ni bi ngay bëree ñi ngi entraîné di la xaar. Bàyyil xel si loolu. Yow Balla, bi ngay bëre ñoom Boy Niang ngi entraîné di la xaar, te li nga wone démb waa Pikine gépp ñoom dañ see daal di kontaan pour yaakaar ne loolu mooy ñëw. Hop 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 hop, Balla, boo indee loolu rek di ñu tooñ. Bëreel, yokk entraînement yi bu baax, indi kàkk. Tey Balla Gaye ñëw na fit wa moom nga indi ak ngor, moom nga gagné combat bi de, mais physique lañ bëgg ak ñàbb def rat. Waaw, loo am jël. Yow moom bu la Yàlla dimbalee nga def rat, boo duggee Pikine loo am jël, parce que ñaari mbër nga fa war a bëreel te ñoom duñ ko nangu. Te kenn ka moom ku waa Guédiawaye yëpp xam nañ ko. Waaw, ndaamal ma ay ndaamal Pape Sarr li waa Guédiawaye ku ko xamul dégg nga ko. Waaw, mooy Eumeu Sène. Ba mu duggee Guédiawaye ba léegi amagu fa defet. Te barke li ma lay wax rek, Guédiawaye lay dee de. Maa la wax lii nag, moom Eumeu du ko nangu nag, mais ale boo gis am na retour. Sama booy moom boo leen naree jeexal te duñ la daan, yow Eumeu, ma kaala la, ma kaala la. Waaw, ngeen bàyyi si xel bu baax te xam ne Eumeu mi ngi def jaloore, barke yonent bi. Moom dama kaa yàgg naw parce que ginaar yi koy soxnaam di toggal moo neex. Maa ko yóbbul ay ginaar ba taay, moom Eumeu xam na loolu. Waaw, di gërëm Sénégal gépp, di bañ vidéo yi gudd tey dafa neex, moo tax il faut ñu joxe lépp. Waaw, di gërëm Sénégal, di gërëm suñu yaay, di gërëm suñu waajur ñëpp, waajur ñëpp, amul ku ñu bàyyi, parce que nit li nga bëgg moom ngay jëmbat. Aduna bi tool la, mais loo fi jëmbat rek ngay góob. Yàlla na Sénégal gépp am jàmm. Di ñaanal fansu lamb yi te xam ne lamb temps yi yëngal naa ko ba mu yëngu, tekki na ba mu nekkaat fa mu nekkoon. Mbër mu si summee ko dootoo wax daa yooy. Ne woon naa la mbër bu xeesee amul doole. Sunu mbër de am naa droit costale ne sunu mbër bu xeesee amul doole, waaye bu ñuulee am na doole. Te démb ku xool Balla xam ne Balla ma nga newoon ak Balla mi bokkul. Ñuul na kukku, ñuul kukku nag moo tax mu jël ku daanuwul. Mais bis bu demoon Italie ñëw kuwam bii bu ko jëlee tey ñun ñëppay dee. Moo taxoon ma teel a génn. Di gërëm sénégalais yëpp, di gërëm siège bi may toog, ay ñoom Laay Baay Faal, ay ñoom Ousmane Dibiteri, ah koo lim da ngay juum, ah ay ñëpp tout, ay Baay Faal sama xuloo waale, parce que aduna amul solo. Man damaa respecté nit ñëpp laa ay gërëm, parce que maa ngi ñoom ay toog, ay sama xarit, ay ñoom sëñ Bay, ay tout, ay Baay Faal mu uus, ah ay seex sama xarit moom bu commencé débat balaa jeexal bul xam kan la. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm am, ah di gërëm Sidi, di gërëm Serigne Café. Moom fa laay toog, bu ma dooree doos rek suma ma daal di am jàmm. Fa la ma fan si yëpp di romb. Yenn saa ay nit romb ma lamba lok kaay lamb démb ji noo ko gisee, ma taxaw ma nit am pour yaatal ko, parce que boo ko nee du ma ko wax mu ne lamb changé na. Waaw, di gërëm Géejawaay gépp, di tàllal mbëri Géejawaay yëpp loxo, di gërëm ñi ñëwoon ci lamb démb ji def 100%, ñëpp gis naa leen. Guy gi ñëpp maa ngi leen di gërëm. Temps yi gis ngeen guy gi yee defar naa ko ba muy waaj a wér. Guy gi sorteem bii di ñëw di ngeen xam ne guy gi ma woon ak guy gi mi bokkul. Guy gi ndof la manqué woon, ndof gépp ñëwaat na. Summi nañ juróomi mbubb si biir stade bi, kon guy gee ngi ñëwaat. Te yàlla na Yàlla doole ñu jàmm ñëpp, mbër yëpp ñëwaat, barke yonent bi. Di masawu ñëpp, di ziar ñëpp, di gërëm sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Sama sëriñ bi benn yoon la déglu sama vidéo rek bëggal ma boppam, muy sëñ Seexuna Mbàkke. Chaque jour ñu déggante, yenn saa day toog si sëñ bi sax def ma live, loolu rek sama xol desee sedd, looloo gën alal. Waaw, yàlla na waa Touba gépp am jàmm ci barke yonent bi. Di gërëm waa Tiwaawan, waa Njaasaan, waa Laayen, amul ma sens interdit. Waaw, di gërëm sama yaay bu baax, di gërëm rakk yeeg mag yeeg ñëpp, di gërëm soxna si ak sama maman Sefi. Waaw, ndax sama yaay la, moom la ma féete, maa ngi moom a bokk gaale, maa ngi moom a bokk lépp. Di gërëm sama rakk Badara. Waaw, mu nekk si super yi, Yàlla may ma xewal ba ñëpp apprenti super yëpp may naa leen ko. Safoor yëpp, képp kuy safoor rek, man Leuz Lamb safoor la, may naa ko, di ko may Jakarta yi. Waaw, ku lim juum, parce que ñoom ñëpp a koy soxla, ak maçon yi, mécanicien yi, tout, ay Pape Diagne, V Ndiaye, tout, maman Soda, ah Awa Ndiaye, tout, amul ku ma bàyyi, parce que ñooñu samay rakk lañ, samay deret lañ. Ñi may lim ñii ñëpp maa ngi ñoomay bokk toog, bu doon ñoom ak ñoom rek du ma bari le, waaye yëg gi moo dàq lépp. Te kenn ku si ne yaa ngi siy yëg sa bopp, ndax Leuz Lamb léegi ku mu tudd gën ku mu tuddul de. Du ma tudd nit ren ba déwén te amul xaalis de. Te képp ku dugal 200 yi xoolal sa bopp de, balaa déwén nga xool wala balaa semaine bi jàll. Bu fekkee ne suñ borom du la baaxee, lu ma la waxati ci làmb bul ko gëm, parce que man nii la ma Yàlla bindee, lu ma am dama koy bokk ak nit ñi. Waaw, parce que maa ko bëgg a defaat ci mbaar mi, ñu gën kaa defaraat, affaire yi gën a baax.
Parce que yenn saa nga romb ñoo xam ne dañuy taqale café, bu boobaa 200 200 yi su nekkee fii mën na maa jënd suukar yokk café googu, wala ma romb koo xamante ni day toog si arrêt bi war a ñibbi amul paas, mën naa làmb WhatsApp bi jël si 200 200 yi jox ko mu paas, te loolu rek laa koy doyee. Compte bi ma yoroon lépp joxe naa ko comme noonu. Léegi fan si Balla Gaye ak fan si Leuz Lamb yi laay xool nan la toll. Kenn ku ne boo liiree vidéo bi 200 Wave bi 76 276 74 04. Doole yemul te Yàlla du nit, te mbiskit du dem si soos, mburu ñaar lay bañ. Xamal naa la ñaar de, mën naa kaa def ñaar ba ñett. Tol ni yaay taxul lu yaay mën nga mën ko, tol ni baay taxul lu baay mën nga mën ko. Mais Sénégal booy baax baaxal rek, boo baaxul tamit jàppal sa njàmbur rek. Suba teel la commentaire yi bind lekk ak fu ñu bëgg ñu sudi fa nañ ko teel a wax. Combat yi ñëw ak yi ñu war a taxawal ci yeneen prochaine année yi mi ngi ñëw, lépp dañ koy yaatal fii si Takkandeer. Di gërëm Assane bu baax, di ko laaj foo ne, sama jaatige, sama patron Cheikh bi ak Ousseynou, ñooñu kenn du ñoom ay big. Tey nag Ousseynou laa nekkal. Waaw, tey Thier moo nekk si directeur bi, mi ngi dëkk ba Tëngéej, di sama booy, di sama xarit, di sama lépp. Fii bu ma ñëwee ñoom ñoo may téye di ma won yoon bi. Waaw, ndax ñii wàccaguñ sax si géewu làmb, ñi fiy def làmb bariwut, man maa fi nekk kuy wax làmb. Ñoom dañ naa may laaj, damay ñëw ñu naa ma ku daan. Kon xam nga nit ñi wàccaguñ sax si làmb ji. Waaw, gën a góorgóorlu, gën a jàpp. Assane, loo mën ren bu déwénee Yàlla na ngeen ko mën ci barke yonent bi, parce que kontaan nañ trop si studio bi ni ngeen ko defaree ba pare teg fi ay booy ñuy liggéey, ñu sawar, am yar, am teggin. Loolu rek moo ma bàyyi fii, mais du leneen. Te ndax nit fu yar ne rek man Leuz Lamb sawar naa fa, mais fu reewande ne rek man Leuz Lamb sawaruma ko, parce que nit ki li muy baax rek lañ koy nettalil bu dee, mais bu mënul réew bañ ko koy waxal. Waaw, kon na ñëpp bàyyi xel ci loolu te xam ne Sénégal foo ak ree la, lamb ji que le meilleur gagne la. Gris naanal tooy, Balla yokkil entraînement yi. Loolu laa am si lu may wax Sénégal yëpp. Wax bi bu lu si dëng na ngeen ma baar rek te xam ne wax lépp nepp Yàlla rek ko mën. Mais man Leuz Lamb pare naa pour bégal fans yi, dara du yomb fii, mbër mu fi tappale moo ko. Gris amer nga bor waa Fass ñaata bor? 62 bor fayagoo ko. Te Gris déggaatu guma combat, concentré wul si bëre bi, def na nga doon def, parce que kii daan rek la ñuy wax. Gris ba nga bàyyee bëre ba léegi daanoo bëreel, ki daan rek la ñuy wax. Gris delluwaatal ngir Yàlla nga bëre rek nga xool da ngay daan. Mais boo jëlu seen responsable kan moo la koy jëlal? Gars yi wàllu teel la de, gars yëpp si bunt bi la ñuy yem. Yow yaay àggale say waaw, dof dof lu ba génn si. Balla Gaye daa dof dof lu ba jaar sa kaw rek, mais victoire bi yaa ko moomoon. Parce que man mi doon seetaan Balla Gaye tiitoon naa tiit goo xamante ni xamoon naa ni Balla tey ñàkk na, parce que bi mu ko nee rës tànk ba sa ginnaaw moo ñëw si kanam, looy xaar? Doo daw paqueté ko mu jeex. Waaw, ngay taxaw di ko xaar. Balla day ku ñuy xaar, bëre kat nga koy xaar. Ne woon naa la bu la njëkkee bëre nga ñàkk, kon njëkk koo bëre. Bàyyil xel si loolu Gris, parce que man it kët su laa. Sénégal jëm kanam, doole yemul. Ñu dagg ko foofu ba beneen yoon, kuñ ci fàtte rek beneen yoon ay ñëwaat. Na si ñëpp taxaw, Sénégal jëm kanam.
Nga bañ sa waay, Yàlla taw ci toolam, nga bañ koo bañ a bañ, Yàlla taw ci toolam. Digaama yaay fa mbaaxoo baaya xaana ndewooy say Maane ndew.